Woon la ni politique politicienne duñu ci dugg, sañu nu ko. Waaw, waaye bu ñu sañoon nit réew mi, nit ñi rekk seet nu ñuy defee. Waaw, ok. Waaw, ma ñëw, maa ngi ñëw di tabarkal. Waaw, dafa wax ni ñi représenté tabarkal la, def naa sama doomu bopp ji Idrissa Seck. Waaw, moom la def de. Moom de ñi ñëpp maa leen jur, Yàlla xam na ko. Idrissa papaam ak yaayam ak yëpp. Waaye fekk na fan yi sax am lu doon dox ba ni nu déggee candidature bi mu xaw nekk mbetteel, waaye du gàllankoor, du gàllankoor. Moom daal ku fas yéene rekk lu am solo, loolu mënu ko dog, loolu mënu ko dog tabarkàlla. Waaye rek mu ngi ci loxo kilifa yi, nun wax rek lañ ci man, li ci des ci loxo Yàlla la nekk. Mu mel ni kon nag tabarkalla tabarkalla, am na jamono Ablaye Wade jël Idrissa, bi mu ko jëlee itam mu waxtaan ak man, moom itam mu jël Ablaye Diop, bi mu ko jëlee mu waxtaan ak man, man leen yéen ñaar ñii fexe leen ba bu leen safaane Ablaye Wade, parce que mag la te mag kenn du ko safaane. Waaw, loolu laa jotoon a waxtaan ak ñoom. Li ci des